ربي بما يسراه الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يسراه الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملا.
Aouzu billahi samil alim min iblisa seytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ borom dolli koo dëgëral te dolli koo sàmm, kàttanal ko, taw féexal ko ba lam naa la liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu liggéey ko te ñu ànd kook moom. Di ñaan lu baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni moo yor mboolem caabi buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yi, di ñaan moom it suñ borom yàggal ko fi lool ba lam naa la liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha lépp mu liggéey ko te ñu ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanal baax jëwriñ ñi yoon wi, di jëwriñ ñi Daaru Xuddoos, di Sëriñ Cheikh Bombali, di ñaanal moom it suñ borom yàggal ko fi lool, moom it bam naa la liggéey lépp ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanal baax kilifa gu baax gi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi nga xam ni fi lañu àddoo tey di Taïf, di Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma, di ñaan moom it suñ borom yàggal ko fi lool ak doomam ju baax ji di Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed. Su ngeen gisee jotaay bii, di nga xam ni jotaay ba daan ñëw mooy waa ji yegg seeti, di bis bu màgg, bis bu kawe ci lislaam, ñu ko baaxoo taxawal ci dëkk bu sell bii di Taïf, di journée xasida boobu nga xam ni moom lañ baaxoo amal, di ko amal 5 fan ci buñ tëbaskee ba noppi. Ren jii nag di yemook 9 at bañ ko dalee def, muy neuvième édition bañ ko dalee taxaw fii ci Taïf ba tey. Nañ ko fas yéenee baaxoo woote noonu rek lañ ko fas yéenee woote. Ci kàddu gu njëkk gi danañ jox Cheikh Mouhamadou Bassirou Lo mi nga xam ni moom mooy jëwriñ ñi mbooleem koo xam ni yaa ngi jàng xasida fii ci Taïf, danañ ko jox kàddu, bu ko defee mu ubbi. Geneen kàddu gi ci des danañ ko jox soxna yi, ki koy yëkkati jiite mbooleem soxna yi nga xam ni dañoo nekk ci dëkk bi di yëkkati xasida, di soxna Alima Ndour. Buñ ca jógee danañ jox kàddu am ki koy yëkkati, sëriñ Amdi Lo, mu koy yëkkati ci mboolem ki nga xam ni moo jiite ñiy yëkkati xasida wala ñi koy jàng ci dëkk bi. Kàddu googu nag mooy doon kàddu mbooloo mi ci taxawaay yi cay am. Bu ko defee dañuy daal di dugg ci kàddu yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammad almakin wa alihi wa sahbihi sabi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax ci turu seen xalifa général des mourides di Sëriñ Muntaxa Bachir, waaye di leen nuyu turu it sëñ Ahmadul Moxtaar ak sëriñ Cheikh Mbacke Medina ak sëñ Abdourahman Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Moustapha sëriñ Mohamed. Di leen nuyu ci askanu Maam Maaram yi sant Mbacke yëpp, ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci siyaare, di leen ci woo ci dëkk bu tedd bii di Taïf Mbacke, dëkk bi nga xam ne mooy dëkk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom la jotaay ñoom ñëpp rek, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu turu Serigne Mbacke Madina, sëñ Amdi Moustapha Lo, sëñ Xaadim ak ñi fay teew ñëpp ak soxna yi, ku ci lim rek limaale ñu ci des ñëpp. Ginnaaw loolu rek ñuy yëgle bis bu màgg ci ñun, bis boo xam ne yaakaar nañu ne amul lu ko gën a rëy ci ñun, ndax li ko waral mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lennam da yëmut ak lenn kenn, te moom waxoon na ne sama liggéey mooy xasida yi. Te woote bi su ngeen ko gisee rek, at mu ne rek mooy woote jëmale ci li nga xam ne mooy xasida sëriñ bi, bis boo xam ne dañ koo kennal ngir xasaayid sëriñ bi. Suñu xëyee ba fi ni jant du sooye ci dëkk bu tedd bu sell bi, Ñi fi yëkkati ay xasida, waaye di ko fi durus ak di ci waxtaan waxtaan yu am solo ak di ci def ay bernde. Su ngeen xoolee ndaw yi ma toogal nii, ñoom ñoo ko jaayante. Ñun xëy na suñ jëwriñ rek lañ ci yoon wi, waaye sant nañ Cheikh Mouhamadou Moustapha gi boole gi ñu boole ak ñoom, ndax ñoom lu ci war rek ñoo ma ci jiitu ba daanaka léegi sax ñoom may soññi. Loolu nag maa ngi koy seeral kilifa yi ci àdduna bi yëpp, ak rawatina sëñ Abdourahmane Mbacke ak sëñ Moustapha Mbacke Mohamed. Di beral nuyoo ak cant nag ñu nekk ci dëkk bi, ku ci mel ne ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jiite dëkk bi, sëñ Abdoulo ak soxna Bamba Sylla, sëñ Bassirou Dieng, ñoom ñooñu nga xam ne amul la ñu def ci dëkk bi lu dul ñoom ñooy kilifa yi, ñu ngi leen ciy yëgal, muy Ahibahil Khadim wilaaya bi ak Jamaaxatu Muridina Saadixiina, sëñ Cheikh Ndonga. Waaye di ko yëgal bu baax sëñ Moustapha Diop Jaalibatu Maraaxib, moom léppam di xasaayit, di suñu wala di suñu lépp. Waaye ñu jël cant yooyu ak ñaan yooyu yëpp di ko tegaat nag ci ki nga xam ne seen bi yaakaar nañu ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida rek moom nga dimbali, mooy sëñ Amsatu Mbàkke. Sëñ Amsatu Mbàkke moom it ñu ngi ko yëgal, di ko ci boole bu baax a baax, di ko ñaanal it bu baax ñun ñëpp, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dolli ko fee bàyyi, ndax jort nañ ne boo fi yàggee rek day gën a baax, ndax xasaayid yi moom mooy yëmut, dafa yëmut ak dara, ndax sëriñ bi moom da ko bind bàyyi fi. Ndax wax na ni ilaa tawaalif yaqudullahu asraara laa ilaha illallah. Li gën a màgg ci li aw làmmiñ di tudd mooy laa ilaha illallah. Te Sëriñ Tuubaa nee na samay tawaalif def na mbootum laa ilaha illallah, def naa ko samay tawaalif. Kon xasida yi moom lépp a ngi ci, ba tax na ñu ngi ci woo góor, jigéen, mag, ndaw ci dëkk bii nga xam ne Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké moo wax ne yaa taifan yaxsa nawaa iba dahrihi lus bil xalifati Moustapha fi taifi. Nga xam ne jamono yi mu koy wax booba daanaka mën nañ ne dañ koy door a sanc rek, Cheikh Mouhamadou Moustapha jox ko ci ndigal mu wax loolu. Wax nañ ne ci nettali sax ne bi muy ñëw Taïf moom Cheikh Mouhamadou Fadal dafa jiital benn tànkam, daal di koy ajaat, daal di boole ñaari tànkam yëpp, daal di koy wàccandoo ci suufu Taïf si. Mu daal di wax ci làmmiñam wu tedd ba, daal di wax ne ndax moos de bu fekkoon ne sama benn tànk bi dafa jiitu ci suufu Taïf si, dana raw bi ci des ba faaw. Kon loolu day wane màggaay gi nga xam ne dëkk bi màgg na ko, orma ji nga xam ne dëkk bi am na ko. Ndax ki nga xam ne moo ko mujj yor ginnaaw sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, muy sëñ Mohamed, mosaan dem réew ma ba ñëw, wax nañ ne day summi ay dàllam di ko róor ci suufu Taïf si. Kon képp ku fi ñëw na nga xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk boo xam ne boo am orma la, boo xam ne bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di sanc daa waxoon ne liggéey bi ma liggéey, bi ma sëñ Tuubaa di liggéey loolu, fii laa koy liggéey ak gor yi ma àndal. Loola nag moo waral suñu borom njëmbat yu ndaw yi nga xam ne moom ñoom la fi meññi, ñu dajaloo ngir jëmmal benn bisu xasida boo xam ne xasida rek lay doon. Ñu ngi ci woo mboolem jànkati xasaayid nag, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu lenn. Di ñaan rek mu doon bisu ngërëmul Yàlla ci képp koo xam ne teew na fa, wala nga xam ne kilifa nga fa nga nekk, nga am yéene ñaanal ndaw ñi wala ñi ngay taxawal ñu seen mbir jëm kanam rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal ci ngërëmul Yàlla ak xéewal ci saahir wa baatinatan. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite si nuyoo bi xalifatul xaam li tarixati muridi, Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Basiru Lo mi nekk suñu ginnaaw, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak bépp kilifa diine. Comme niñ ko baaxoo daan defee année bu jot ci waxtu bi, ñu teewaat fii di santaat Yàlla bu baax a baax, di jëm ci bés bu màgg boo xam ne at mu jot baaxoo nañ koo amal fii nga xam ne mooy Taïf, di journée xasida bu ñuy def tabaski ba ci juróomi fan yi. Ñun soxna yi nag, wax dëgg Yàlla, suñu liggéey doon na fa lu am solo, maanaam ñuy waxee ci kàddu ahlu tufa. Suñu jëwriñ ji soxna Seyna bu may moo ngi nii ak yeneen membre yi nga xam ne ñoo ngi ci ahlu bi, ñoom ñëpp teew nañ di soññe bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne daan nañ ko amal ci journée bi. Lu si mel ni salle de banque bee ñu koy defaree, ñu koy defee, war nañ koo bale, waajal li nga xam ne mooy jumtukaay yëpp dañ ko fay soxla comme balaa journée bee ñëw. Kon su ko defee soxna yi ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax te liggéey boobu moo ngi leen di xaar. Lu si mel ni tamit lakkum beñe mi, wàllum maanaam berndeel yi nga xam ne ñu ngi koy def, yooyu tamit soxla nañ ci. Du axlu tuxfa bi yëpp nag, du axlu tuxfa bi kese, soxna yi bépp soxna boo xam ne yaa ngi yeewoo Taïf, soxla nañ la ci axlu, soxla nañ la ci journée xasida bi, ndax liggéey bi dina bari lool. Waaye dafa fekk ne axlu bi ñoom lañ ci gën a soxla, ndax daanaka li fa ëpp solo ñoom ñoo koy def ci buñ ne suba la journée bi. Bu ñu defee journée bi ba ci suba ga tamit, liggéey tamit dina fa amaan, ndax dinañ demaat seet setalaat li nga xam ne mooy saal bañ ko doon defee. Kon su ko defee ñu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax.
Di soññ tamit bépp soxna boo xam ne yaa ngi ci Taïf wala képp koo xam ne xasida ñor na la rek, ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci journée bi te di la woo te di la ko yëgal. Ku si mel ni waa 33 Sindidi, kon su ko defee ñu bàyyiwaat xel ñoom bu baax a baax. Daaw gis nañ seen taxawaay, am na solo lool, macha Allah. Kon ñoo ngi soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne lu baax ñor na la, liggéey Serigne Touba ñor na la, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne mooy journée bi. Kon su ko defee ñu taxawlu foofu kàddu yi di jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñuy seetaan ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, di giital ci nuyoo beeg ziar bi fi nga xam ne fi la gaa yu baax yi bàyyee, muy tari Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye di ko wàccee ci Cheikh Ahmadul Muxtar, Serigne Cheikh Bombali, Cheikh Abdourahman ba ci Cheikh Moustapha Mohamed, di ñaan suñu borom yàggal leen fi, may leen seenu bëgg. Di nuyu mbooloo mépp ci turu ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi. Bu ñu waxee jëwriñu liggéey bi nag, ña ca jiitu dañuy wax ne mooy Serigne Moustapha Mbacké imam mi nga xam ne wàllum diina yi ci dëkk bi ci loxoom la tege, waaye ak Cheikh Mahamadou Bassir mii nekk suñu ginnaaw nga xam ne moo ñu teete ci xasida yi ba tey ñuy sañ di def lu mel nii. Waaye di nuyu bu baax a baax tamit ci turu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, muy ku ci mel ne jëwriñ ji nga xam ne mooy président actif di Serigne Mbacké Madina ak ki nga xam ne moo topp ci moom di Jibi Saari. Ci turu ñooñu la ñuy nuyoo mbooloo mépp mi nga xam ne ñu ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Di jël kàddu goo xam ne nag dañuy wax ci turu mbooloo mi. Bu ñu waxee mbooloo mi mooy képp koo xam ne nekk nga Taïf tey safoo xasida, moo xam da nga koy kuréel wala ci durus nga yam wala moo xam noo mën a nekk daal ci xasida, muy durus wala rages wala kuréel wala lu mu mën a doon, tey yeewoo fii ci Taïf, na nga xam ne journée bi bokk nga ci ñu koy taxawal. Ñi ngi lay woo bu baax a baax a baax ci nga ñëw ànd ak ñun li nga xam ne moom moo di liggéey bi, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk, te tamit kenn mënta dem bàyyi ci morom ja. Lañ ca jublu du lenn lu dul liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi, waaye liggéeyal Cheikh Mahamadou Moustapha moom ci dëkkam bi nga xam ne Cheikh Bassir wax na ko léegi ne ndaw ñi la koy àndal. Kon loolu rek mooy li nga xam ne mooy suñu mébét. Kon ñi ngi woo àdduna bépp fu nit mën a nekk tey safoo xasida, rawatina ñi nga xam ne daanañ teew ci bis bii, ku ci mel ne Serigne Moustapha Diop Maraxib moom mu tudd léegi, waaye ku ci mel ne kuréel yi nga xam ne jëwriñ Alima tudd na leen léegi muy 33 sindiid yooyu, ak ñu mel ne waa kër Serigne Saliou ñi nga xam ne daanañ fi ñëw, ak lu mel ne kuréelu Wildaanul Xuldi gi nga xam ne ñoo nekk Taïf Touba ci kër Serigne Abdoul Fatah googu, ak kuréel gi nga xam ne moo daan jóge Tamba daan ànd ak sëriñ boobu sëriñ ñaan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci li nga xam ne mooy journée ba, di leen ko fàttali sax la ñuy def, ndax ñoom dañoo jël seen bopp boole ko ci suñu biir, ñu doon benn ànd liggéey bi. Kon bu bis bi ñëwee jaadu nañu fàttaliwaat leen ne bis ba ñu bokkoon kat agsi na, boo ko defee ñun ñëpp ñu daal di àndal liggéey bi. Bis bi nag comme niñ ko waxee léegi, yaakaar naa ren mooy juróom-ñeenti atam. Juróom-ñeenti at nag loo xam ne ñu ngi ko koy def, te chaque année bu ñu ko defee danañ gis ne suñ borom defal nañ ca tawféexi avancement lañ ca gis, waaye du arrière. Loolu day firndeel na liggéey bi liggéey borom Tuubaa nangu la, ndax amul benn yoon boo xam ne danañ ko def mu dikkaat ñu gis ca ak arrière, waaye toujours dañuy gis ne day gën a jëm kanam. Kon loolu day firndeel ne li ñu waxoon ne tànki sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, loolu wax lii da koy firndeel. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp ki turu mbooloo moomu. Ñi nga xam ne nag kuréel gii nga ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal journée bi, kuréel gu yaatu la gu ubbeeku goo xam ne tëjuwut ñenn tamit moomuñu ko. Képp koo xam ne liggéeyal sëriñ bi ñor na la ci xasida yi, na nga xam ne bis bii sa bis la. Képp ku yeewoo Taïf nag, foo mën a bokk, koo mën a nekkal, foo mën a nekk, nekkal góor, jigéen, mag ak ndaw, koo mën a doon, xamal ne bis bii ci ñu ko war a taxawal nga bokk. Léegi nag nañu koy taxawalee mooy nu yomb la, mooy ne boo nekkee Taïf xamal ne alxames ci guddi woote nañ réunion fii ci wetu jumaa ji, incha Allah nga jéem caa teew. Poste yi nga xam ne leer nañu ne tamit mën nañ caa dox, ñu ñëw jéem caa dox, incha allahu ànd ak ñun liggéey bi. Loolu rek mooy liggéey bi, liggéey bi du leneen. Ñu ñëpp ñu àndandoo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, duñu xool kii fii lii la wala kii fee la wala dara. Lépp li ñu ñor mooy Sëriñ Tuubaa ak xasida yi, te liggéey bi Sëriñ Tuubaa ak xasida yi képp la. Kon ñu ngi ciy woo mbooloo mi ñëpp, ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di fàttaliwaale tamit kenn ku ci nekk la nga xamante ne nii war na la ca, nga xam ne loola dala caa war, nga waajal ko bu baax a baax a baax balaa journée bi nga def ko ca ni nga xam ne noonu lañ ko doon séentoo ci yow. Kon daal ci ak tënk, mu gudd mu gàtt, nañ xam ne bis baa ngi noonu. Bu ñu jullee tabaski ba ci juróom fan ya lay doon, fii ci Taïf lay amee, salle de banque muy ci palais Sëriñ Mbàkke Mohamed bi. Ñu ngi ciy woo mbooloo mépp, moo xam ñi nekk Taïf wala ñi génn dëkk bi, fu ñu mën a nekk ci àdduna. Loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moom lañ fi bëggoon a jàllale. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, bis baa ngoog di bis bu am solo.
Muy ñu ciy woo ñëpp, baatub ñëpp moom bàyyiwut ñenn, baatub fépp bàyyiwut fenn. Kon fépp fu nit mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi ñëpp, ak képp koo xam ne am na ci loo xam ne mën nga ko cee jàppee. Bu ko defee mën nga koo dugal ci numéro bii muy Wave wala Orange Money, lu mënti doon, di 78 010 46 31. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ñaan képp koo xam ne teew nga ci rek nga dajee ceeg tawféexi suñ borom. Ñoo ngi ñaan mboolem koo xam ne teew nga ci rek, Yàlla na nga ci dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
محوت ما خدنا قل قلب من درار بجاه أفضل من لله قد رجاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.